Làmb nii la. Am na ñeneen ñu mel ne làmbaloog ñu nekk ci siège bi ñu war a ñëw wax. Te ba léegi jotaguñ maay gi. Mais ñun ñett rek ñoo fi ne, ñun ñeent, ñun ñeent ba kañ? Ku mënul kañ puusa, boo mënee yaatalal course bi gën a yaatu, décortiquer yëpp génn. Mais nekk ci TikTok bi dagg ay dugal dagg dugal, ñooñu woo leen woon ni dama ne dagg dugal ba nga xool vidéo bi kontaan, xam ne gars yi ni ñuy daggee vidéo mbër yi neex na. Boo leen woon loolu la seen bopp yi di nàcce. Mais nañ ñu ñaanal rek, bis bu ñu amee plateau comme ni ñuy waxee ngeen xam ne plateau yi bokkul. Dañ fa gis plateau xale yoo xamante ni buñ décortiquer làmb wala bu ñu waxee si làmb da nga naan ñii fuñ dëkk, te fekk ñëpp si ginnaaw mbëri lañ nekkoon. Ñun rêve yooyu lañ yoroon, parce que ñun tamit si ginnaaw mbëri lañ nekkoon di daw di tàcc, bul dóor bul saaga, américain lañ la indil. Waaw, ñun ñooñu foofu lañ jóge. Am na combat yoo xamante ni buñ demee ba may am ay plateau télé yooyu noonu, dinaa dem indi leen vidéo yi ni leen maa ngi nii taxaw. Bu boobaa ngeen xam ne pom du neew, dama leen a mën ale mu leen retour lu ma neex waaye na ma def. Waaye bis bu ma leen di tënk nag, ni ma leen waxoon leen xippi sa bët di xool, moom laay tudde lu bari ay émission yoo xamante ni xippi sa bët di xool laa lay wax, wala fi ma jaar. Gis la ba may nekk ci tribune bi di yor ay drapeau di yëngal, man mën naa koo zoom ne la maa ngi nii taxaw. Ay combat yoo xamante ni ay siècle, ay Tafa Gueye ak kii ak Tyson bi ñuy bëre seen bëre bu njëkk ba 97, maa nga fa du super ba mu fees wàcce ba njëkk bee ma nekk ngaay moo doon dawal super ba. Jaw mii di wax nii ñoo bokkoon oto ba, maa yoroon porte-monnaie. Année boobu laa breveté presque am poids lourd, ñëw de 99 am transport. Dawal naa super 13 ans, ñi ma xam-xam nañ loolu, fenuma ko. Dawal taxi ñaata 7 ans, xanaa kooku du yaafus. Dawal plateau Burkina Mali 2 ans, waa kaay xam nañ loolu. Ibra Sey xam na loolu bu Thiès. Boo demee ba Thiès boo ma laalee ay Ali Boy xam nañ kuy làmbaloog. Waaw, mbayaar yaa ngi noonu, kooku safoor yi camion yi la di ko may ñëpp. Tey safoor ak ku ne ma doon nuyu, ku ne ma doon tëral safoor cag-cag yi. Cag-cag nag Kawlax la fekk baax ndeket te ñoo baax. Cag-cag yëpp gaare nañ leen, kenn sàcc si benn ba def comme njaam. Tey bu doon Ndakaaru la, boo génnee doo fa fekk moto, maa la wax loolu, moto doo ko fa fekk. Mais ñun tamit loolu lañ war a jàng ñun waa Ndakaaru. Mais tamit waa Ndakaaru liñ jàng si làmb tamit am na benn verbe boo xamante ni kaw gi loolu lañ war a jàng. Ñëw duy stade bi ba mu fees, jàppale seen doom yi mbëri, yëngal kaw gi booy yëngal suuf gi, parce que mbëru mbapat ñoom ñoo ko mën a jaay. Bala maa jooy jàpp ñu naan waxal si sama mbër mi mu bëre. Déedéet, yow li ngay daj si sëriñ bi boo ko dajee si mbër mi mu bëre. Yow li ngay fayda si sëriñ si yow mbëru mbapat bi, yow soo demee si presse bi ñu xam la, boo ko dajee si presse bi ñu xam la. Yow gaa yaa ngi fi di waxe xaalis nga naan ma fi lan, boo leen fayee dañ lay waxal xaalis. Fii ku ñuy yuuxu si média dong moo fiy dem. Am na mbër yu bari ñu ngi si ginnaaw ñoo mën ñi si kanam fuuf. Yéen xam ngeen li ma leen wax bu baax. Waaw, kon mbër yooyu il faut ñu dimbali leen, mbëri mbapat yi ñu yel leen di leen jox mbëri dóor yi, parce que ñooy tax ñu xam ki mën dóor ak ki mënul dóor ak ki mën bëre ak ki mënul bëre. Parce que xoolal ba drapeau chef de l'état, saa yoo duggee bëre booy génn séentul bëree ngi si sa ginnaaw, hop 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 hop, da ngay dugg bëre di génn dee. Waaw koy ba ñoom dañ lay bàyyi nga dugg, mais bala ngaa génn boo xamul fi ngay jaar wala nga daw génn, mënoo génn si raam ni nga duggee woon bëre nga génne ko te daanu woo. Boo ko defee si mbëru simple ma kaala la, te mbëru simple rien yi day baax, ndax yenn saa ñu dàq la ak naax, gis nga buy génn doo xam fu booy bi jaar nga génn, xam nga kooku ay rien yu baax a koy def. Te mbëru simple tamit xool leen ni mu sewee, xool leen ni mbëru simple sewee, ni mu bëree doole ak ni mu bëree technique, ni mbër bëri bëri doole mu daan ko si simplement. Ñun xoolal suñu mbëri arène yi, da ngay gis ku jàpp ngeem amatul nu mu def, dañ koy dóor du xam nu muy defee finition bi. Yow mi seetaan yaa ko naan bësal tànk bi ba ma leen nee. Waaye ñii dañuy daan rek nga tof fi buñ la wopp pop pop. Moo tax ki ko mën ak ki koy jéem bokkul, ki ko mën ak ki koy jéem chaque jour duñ bokk. Mais chaque jour nag ñu jàng si àdduna loo xamante ni tamit dañuy yokk expérience, moo waral ñu ñëw fi. Waaw, parce que tey demoon nañ drapeau chef de l'état yëpp yi ñu passé yëpp dem nañ ko, mais bu tey bi moo gën a néew nit, mais moo gën a neex, parce que ku ko jël woon moo ko jël Kaolack, te mérito nañ ko, ndax Kaolack fa la Tyson nekkoon. Moo tax tey biñ bàkkee cëggi ca cëggi ca cëggi ca cëggi ca cëggi ca gi Moo tax nit buy bàkk daa war a bàkk lu neex parce que ëllëg moo tax. Mais gis nga bi mu demee ba bàkkaat loolu, booy Kaolack yi dañoo mel ni kuñ poobar te xool ba Tyson bàyyee bëri ba léegi. Moo tax Tyson war nga dem tamit Kaolack jàppale mbër ya fa ne. Tey jii ñu ngi lay ndamoo ñoom comme ni ñuy ndamoo waa Parcelles di ndamoo Modou Lo. Tey waa Kaolack noonu lañ doon ndamoo Tyson. Dëgg neexul. Tey bi ñu bàkkee bàkku Tyson bi nekku fa. Mais tey ji ku dégg loolu di nga def xam ne Tyson waa ko ñoom jël nañ drapeau chef de l'État. Tey nag waroon na leen a may cadeau yoo xamante ni moom Tyson li ko làmb lebal tamit mu fay leen si tuuti rek si waa dëkkam. Ndax Tyson moom dama kaa naw parce que lenn rek laa ko nawee mooy coow la bëriwul te liggéey ba riis na. Tyson dernier combat défaite bi sept défaite la tegale. Septième défaite bi moo ëpp xaalis ba mu dalee bëri ba léegi. Bu ñëw moo ëpp xaalis. Kooku xam-xam la koy def te ñàkkul fayda te waxam ma nit dama koy naw parce que saa yu waxee nga dégg projet. Defagu si benn nag, mais saa yu waxee nga dégg projet. Moom nag bu ubbiloon nit ñi tuuti ba jàppale Kaolack dina gën a am lu mu def si Kaolack parce que mbër mu ne koñ ba fa nekk ña ko bëgg jafe-jafe ya ñuy am yow yaa ko xam, yow mbër ma demoon. Policier bu ne jafe-jafe ya policier yooyu am, yow policier ma fa njëkk yaa xam jafe-jafe ya, yaa ko war a mën a dimbali. Maçon bi, maçon yi njëkk ya ñoo war a jàppale maçon yi ndaw yi parce que ñoo leen gën a xam jafe-jafe yi si ne. Mais entrepreneur bu mag ba xam jafe-jafe mooy njëkk a bës bouton waaw manœuvre ya dee. Fii mbër mu mag mu njëkk a jekk mooy njëkk a jàmbu, mbër yu ndaw ya dee. Président ba nga yaakaar mooy njëkk a jàmbu, ña sa topp dee. Ñun suñu Sénégal noonu lañ koy commencé noonu ba kañ, ba kañ kan mooy dem. Xoolal ambassade yu Europe yi ña ngi ko tëj suñu doomi réew yi bu ñu fa bëggee benn këyit bala ñu koo am wop pop pop. Xoolal Mauritanie ña nga téye Sénégalais yi di leen paccal tamit ba Sénégalais yi di ma woo téléphone naa ma làmb dimbali ñu suñu Mauritanie dañ lay refoulé te duñu xam fu ñu la jëmee. Déggu leen ko si wax te pourtant ñooñu ay Sénégalais lañ, seeni yaay a ngi fii, seeni papa ngi fii te buñ amee fi lañ jëm si. Kon ñooñu même buñ deful tamit ngeen jéem leen xool lijjanti ñooñu ñooy ñan parce que ñoom laa mënoon rek a mën a jooy waa dëkk bi xam ña am na ñuy dee fële wala am na ñu sonn fële am de. Parce que ni nga mën a amee numéro làmbaloog na ko làmbaloog waxa si waa Espagne yi ñu ngi sonn fii torop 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 ñu ne déet waa Espagne yi dañuy wax si ñoom loolu kon nga ko mën a am. Waaw parce que waaw loolu la média di jariñ. Loolu nit koo xamante ne tamit bu waxee ñu déglu ko du jariñ. Tey jii man mun naa woo sappoor na ko man la làmbaloog kaay mu ñëw léegi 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 parce que xam na ki ko woo. Tey mun nga woo sappoor ba pare mu ne la jox ma keneen mais si sa wax lay xool ba xam loolu dëgg la wala dëgg. Ñun warati nañoo woo sappoor muy leerlu ba xam dëgg la wala du dëgg ndax nit ñi koy woo di ko nax. Yow defe nga ne nan lañuy woowee lu toll ni sappoor coupé mu dawal oto ba ñëw ba foofu du gis kenn. Loolu nan la ko nit di defee tamit te dara xewu fa. Ba ñoom seen jëmmi bopp sax dañuy am problème yooyu di la ko wax te nit a nga fee gaañu ñu koy woo sappoor du ñëw, sappoor du ñëw, ñu naan sappoor yi dañoo soof, sappoor yi dañoo def nii, fekk nit ñoo ko mën a gaase booy yi pour bëñ sappoor bi ñu leen di jàmbat. Ñëw ne allo sappoor bi dawal oto bi ba pare ñëw bu bees tàq du gis kenn ñu naan ko bàyyi ko rek muy tendee fa dégg nga bàyyi ko rek muy tendee fa ñu ñoo soof ak suñ oto yi ñu jël fii di tere bu gisul kenn dina dem. Yow loolu war nga koo xalaat di ko wax ay nit di ko def fii. Léegi sappoor bi ka gaañu nag la sama maam doon wax naan benn waaye da daan xëy yor ay sàmm ay pël ñëw màngaan si benn dëkk. Waaye nag pël la bu xëyee ba bëggee tooñ waa dëkk bi olof yi da daan si day tëdd ba guddi heure yi rek ay 2 heures mu ne sàccee ñëpp génn mu ne billaay olof moo yomb nag de billaay olof moo yomb nag sàccee rek ñëpp génn moom daal kaaru ñu jox sum sàcc sax sàccee rek ñëpp génn ñi kaay dem duggaat ne ko ah tëddaat tëddaat bàyyi ba ay weer mu génnaat wow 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 ñëpp daw mu ne wow wow rek ñëpp ñëw wow wow rek olof génn olof moo ba dañ ko bëre. Beneen jour mu ne sàccee ñëw nag mu ne wow wow kenn ñëwut sàccee kenn ñëwut ñooñu ah pël bi de noonu lay def day jikki-jikki ba si yàgg moom naan sàccee te kenn du ñëw ñu ne ah ñu ne pël bi de noonu lay def. Pël bi xëy suba ñu yóbbu gerte gi yëpp ku ne ñëw naan ko waaye yow Amadou nii la mujjee ah yéen bu nee sàcc du ngeen génn bu nee sàcc bu sàcc amul ngeen génn ñu ne sàcc am sàcc du ngeen génn yéen kay yéen sàcc bi Waaw, gis nga dafa tombe. Waaw, moo tax am na yu bëri yoo xamante ne bopp siy duw, mais boo bu sax yaram nangu rek bàyyi. Nit ku ñuul lu ko dal ñu ne daa insisté, mais yaramam yëgoon na ko. Yenn saa ngay xëy sa yaram bi bañ dara dal la, nga ne oh, su ma yëgoon, pourtant sama xëyee sama yaram bi bañoon na, billaay wallaay. Yenn saa nga jege nit sa yaram taw du ko ñeme, au lieu que nga wàcc boobu nga bàyyi, nga bañ di dañ kumpa mu def la ko, nga ne oh, pourtant bi muy xëy sama xeloon ñaawoon, ba mu ñaawee nga ko waroon bàyyi. Ndax as gor du dëgër bopp, as gor du tàngam la. Am na yu bëri buy dal gor, borom bopp, borom bopp dëgg, yu bëri bu koy dal du koy yëg. Loolu nag ku am dagg, ku am dégg laay wuyu. Waaw, mu anta am na kuy fëgg, ubbil ko, am na kuy fëgg. Waaw, ñu bëri loolu la leen Yàlla bindee. Waaw, ñu siy ñaanal ñëpp nag, képp koo xamante ne yaa ngi si live bi dépp di tapote, maa ngi dégg lépp di gis lépp. Yàlla na la Yàlla dooleel. Guddi na trop, mais doomu aadama doolante dong la sama gis-gis. Waaw, koo dolli ñeme na laa dolli. Waaw, koo dolli ku ne rek ñeme na laa dolli. Te affaire bi do bu dee baax tool la rek, foo romb da ngaa war a jëmbaat mbaax. Te àdduna bi defe naa ne kenn bari lawu fi dara. Booy dem doo indi, doo booy ñëw doo indi dara, booy dem doo yóbbu dara. Am de dund ba dee doy na am am, mais nit yor na am am ba dee bàyyi ko fi, bu yëgoon du ko fi bàyyi sax, da koy yóbbaale wala muy maye ko dem, ndax nañ siy dundee. Nit yor na lu tuuti bàyyi ko fi, doon ñaan Yàlla ne bu ëllëgoon bu ñëwaatoon da leen di gën a dolli, ndax lañ ko si defaral. Loolu mooy as gor. Nit bu ko bàyyam wone ginnaaw wala maamam won ko ginnaaw, fa maamam tegoon tànkam bu fa tegul tànkam mu yéppam na koy jige, wala fa papaam tegoon tànkam te nekku fi, bu fa tolloo na ko def. Parce que nit galaajam dëgg mooy mu dégg la mu doon yaroo di ko dundee. Mun na ko si yóbbu fu sori, moo gën sëriñ si ak nga ne dema si sëriñ bi xoolal ma kiiw. Nit ñi dañoo dema dem dem ba sëriñ yi dañ leen a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba koo si ne sëriñ mu ne ah walla bu ma rey man. Wallaay koo si ne sëriñ moom mu ne waaye laa bu ma rey man, sama waa ji li mu ma dóor, te doo ñemee wax parce que si sëriñ nga demoon. Gars yi xam nañ ne yow doo ñemee yëg affaire bi yëkkati ko, parce que yow yaa ngi bañ sax, parce que sëriñ nit du si dem di leer lu naan maa ngi dem si sëriñ bi. Déedéet, sëriñ sekkara la. Moom it ni mu xamee ne sekkara la, moom la lay dóoree. Boo gëmul Yàlla tuuti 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 amoo fasaaxa, yow dóorukaay lañ lay def, te dóorukaay baaxut. Mun nga ko neex la fii, mais billaay walaay taala boo tëlee wala nga màgget si ngay xam ne jub rek a wóor. Mais jubal buñ la koy wax doo ko xam si sa ngone, doo ko xam si sa paa, mais demal ba nga xamante ni sa dund mënoo see xalaataat ni di nga dund 5 jours. Waaw kay bàyyi foofu la jub neexe, foofu la gore neexe, foofu la gor lañ koy xamee. Ndax bu boobaa boo tëddee xam nga ni doo jugaat, wala boo jugaatee sa dox doo ko mën. Waaye nag bu li nga defoon lépp yaa ngi tëdd fi nga tëdd, mënatoo di ko xalaat. Maa defoon lii, maa defoon lee, maa defoon lee. Mais bu Yàlla defoon nga def lu baax, oh hop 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 hop, waaye affaire bi noonu kese la. Boo bëggee Yàlla téye la sang mag, danga koy jox sang ndaw. Soo nekkee mag, soo waxee ñu ne la déedéet, noonu loolu mënul ne. Buñ ko leerloo ne nay tey mën ngaa yeb làmbaloog ñëw seesi ko ne làmbaloog defoon naa yorul moo doom bii de. Non non non, moo wax la kañ la takkoon. Man bu ma la nee billet 2500 yi fekk na may céetal, non non non, doo ko gëm de. Billet 2500 yi kañ la jeexoon, kañ? Waaw, loolu bàyyi leen ko xel. Mu koy téye nii si ndawtal gi, ñaari billet muy 1000, quatre billets ma joxe muy 10 000, quatre billets yi 2500 laa daan dénkaane muy 10 000. Waaw, tey jii xoolal ñaata billet 2500 kañ la xewoon. Bari na ñu bëri bokk nañ ci live bi fàttaliku woon foofu fu billet 2500 xewoon. Moo tax ñi may yeb nii hop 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 léegi lañ ma mën a yeb, mais man bu may téye mu ne billet 2500 boobu laa commencé téye ngooñ mi. Mais nag foo ko dugal, waaw kay bàyyi. Moo waral may wax parce que yàgg naa leen man la laa fa ma ko dugal laa xam.